Yéen kay ñand ceek Baba Ndiaye.
Mbaa yéen a nga ca jigéen yi yàgg nañoo doon jàmbaar dëgg laa lay wax ni ci biir réew mi ak ci bitim réew. Looloo waral tey jii bés bi Le Jour dala leen njukkal ci xët wu yaatu wu leen jagleel ci bésub 8 mars bile. Yëgle kaay yi fësal ay jigéen yu jàmbaare laa lay wax nii, moo xam ci biir réew mi ak ci Afrique wërngal këpp, dale ko ci Taytul Betul, Hatshepsut Anzenga, Ndate Yàlla Mbodj, Alimatu Pele Wura, Ngozi Okonjo, Gracia Machel ak Rose Dieng. Yëgle kaay bi tayiwu ndax dem na ba ca jogo fekk fa jigéen yi nekk ci mine d'or yi, fësal seen jàmbaar ak seen taxawaay dal ci réew mi. Lii yëgle kaay groupe média bi yamu ca, ndax fësal na beneen jigéen gu jàmbaare lool ci waañ wi ak ci waar wi, di Aïssata Ndiaye Fall, borom Jury du dimanche. Yëgle kaay bi di kàddañu ci waxtaan wu yaatu woo xam ne sekk nañ ko ñoom ñaar, na mu tàmbalee ba fu mu yegg si tey ci moom chef desk politique bu groupe E-Media. Ma la ko wax de, moom Aïssata Ndiaye Fall, borom reeju neex ji ak borom journalu 19h45 ci ITV, nataalam na rang ci xët wu njëkk Bés bi Le Jour. Keneen ku nu Bés bi Le Jour dina xamaleel tey ji di Say Kumba Fall si maxala goo xam ne lépp lay gis. Turbine yéene kaay ne ay jigéen ñi ngeen doon jàmbaar dëgg ci Sénégal, waaye tamit di ay royekaay ci bésu juróom-ñaar ak juróom-ñetti fan ñuy sargal ak a màggal jigéen ñi ci réew mi, di soxna Mame Diarra Bousso, Aline Sitoé Diatta, Mame Astou Diankha, soxna Mariama ba ci Mame Fawade Wélé. Vox Populi itam fësal ñeenti soxna yoo xam ne daal ay jàmbaar lañu, bés bu nekk ci liggéey wu ñu daj ci réew mi ngir am lu ñu yóbbu seen kër, dundal seen njaboot. L'Observateur moom ma nga ca jigéen ñi nekk ci bopp coor ca Ndar Géej ak coono ñuy daj bés bu nekk, ne soxna yi nag ñoom amuñu ndox, amuñu courant, bërëb bu ñu fajo sax amuñu ko. Ñu ne déet na, waaye marché bu ñu duggee tamit daal amuñu ko. Wàlli tamit mbaa jàmm la. Yëglekaay bi yamu ca, ndax da fësal na ay jigéen yoo xam ne waxtu amuñu fu ñu dëkk, ndax ñoom ñëpp ci mbedd bi la ñuy fanaan. Lii Le Quotidien jigéenu réew mi kay seen jàmbaarte daal des ko naatable déedéet, waaye li am ba des, nga yëg ak nga ñàkk yëg, am na leen ci seen xeex ba léegi daal jotaguñu ko. Le Témoin ne njiitu réew mi Macky Sall démb bu muy dalal jigéen ñi ci Sénégal, delloo nu njukkal way juróom bu jigéen, delloo njukkal soxna Marième Faye Sall, ba ci jigéen ñi ko jàppale ba mu yegg si fii tey ji ak jigéenu Sénégal wërngal këpp laa lay wax nii. Le Soleil ne njiitu réew mi Macky Sall démb bu muy dalal soxna ci Sénégal nee na noppi na nag ngir jël ay engagement yoo xam ne dina ko topp ba mu jeex tàkk te mesures yëpp tey ji nag danañ ko jël ci conseil des ministres bi. Ci lu jëm ci bés bu nu jagleel entrepreneuriat féminin ak autonomisation, moom président Macky Sall ne ab plan d'action bu toll ci 20 projet la nu samp te daan ci dugal lu toll ci 200 milliards suñu koppar. Waa lii neexul. Yëgle kaay bi ne en tout cas nga yëg nga ñàkk yëg, ci code de la famille bi am nay ponk yoo xam ne daal foofu ñu ne ci soppite. Les Échos ne loolu kay du mën a ñàkk, ndax ñoom jigéenu réew mi ay xeex ngeen ñu sumb ko ci Sénégal, te xeex yi boo tey daal amul tànki gannaaw, moo xam ci lu jëm ci wàllu autorisation ngir seen doom yi génn ci réew mi, faw ñu laaj bàyyi doom yi même bu dee sax dañoo divorcé. Refus de paternité ba tey nag gàllankoor ci réew mi ak góor yi nga xam ne dañuy ne ñukk seen njaboot ni yàq yu naqari dem seen yoon. Lii nag moo fi war a jeex. Suur soine même bu dee jigéen nag ay jàmbaar dëgg lañu ci réew mi ak ci bitim réew ak bés bi ñu leen sargal tey ji, waaye am na si ñoom ñoo xam ne daal taluñu ko déedéet, ginnaaw ay wopp yoo xam ne ñoo leen tëral benn par benn. Yëglekaay bi da leen faram faj ak coono yi daj ci réew mi ngir faju ak li ñuy daj ngir dund. Bés bi La Journée, Pape Ndiaye mu ngi ci kaso bi, problème yi démarré na de. Libération ne parc bi kay daa gën a taral, gën a diisal gan charge yu ñu ngàll ci kawam ba noppi fëgg ko mandat de dépôt, juge bu deuxième cabinet daal moo fa jaar. Alerte ko jéene juróom benn charge kay la ñu teg ci kaw taskatu xabaar bi, te mbiri daal boo sàgganee fa mu jëm suufa amee kër dafa gaaw a jóg, ndax daa nar a tar lool ci kawam. Maa la ko wax de. Kàddu gu njiitu réew mi Macky Sall ginnaaw ba mu ne li amoon ci weeru mars atum 2021 dootu amati mu ci réew mi, ay kàddoom jëwriñ gu ñu dénk wàllu biir réew mi kaaraange gi Félix Antoine Diome moo xëy di ko tollante ci xët wu njëkk Libération, ndaxte réew mi kenn du ko taal te kenn mëne su ko taal laa lay wax nii. Moom Félix Antoine Diome yamu ca, ndaxte nee na su ma déggee nag gaay ci télé bi ak ci rajo bi ay reetaan dëgg lañ may def, ndax ñi daal xamuñu dëgg état nu muy doxee. Ci procès Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko bi nu jëm 16 fan ci weer wi, Félix Antoine Diome ne tous dara du xew lu dul jàmm ak dal rek ci Sénégal. Yëgle kaay bi ne Barthélémy Diatta bi nga xam ne 22 ci weeru janvier lañ ko tegoon loxo te ñu ñoo tees ni rebelle lu ji njaak ñooma ba tey ji daal ay mbiram leeragul, ndaxte yëgle kaay bi nee na donte nag ñu ngi dox tànk jàmm, waaye ba tey ji fura dal di xëddeen, ay mbiram demul cëng dikkul mbay laar. Direct News ne doomi Sénégal ak doomu Afrique yi ya nekk ci Tunisie ñu ngi daj jaxanama dëgg la lay wax nii, ndax ñoom ñëpp amatuñu jàmm ci Tunisie ginnaaw tuumay premier ministre bu Sénégal bu woon Cheikh Hadjibou Soumaré teg ci kaw njiitu réew mi Macky Sall. Aminata Touré nee na kàddoom yooyu nag moo Cheikh Hadjibou Soumaré daal jartu woyofal, ndaxte nee na lu mu war a laaj la te nag la mu ci sàkku dëgg mooy leeral ngir dëgg am ci. Aminata Touré ne état bu Sénégal nag li ko war a dëgg mooy ni leeral te bàyyi laayam laayam geek dankaafu gi nga xam ne moom la nekkee saa su nekk ci réewum Sénégal. Walf Fadjri ne ginnaaw Aminata Touré, Birahim Seck itam juuxu na ci xeex bi, ndaxte moom jiital Forum Civil nee na leeral ngir dëgg lay sàkku ci état bu Sénégal ginnaaw kàddu yi nga xam ne Cheikh Hadjibou Soumaré yëkkati na ko ci réew mi. Seydi Gassama ne état bu Sénégal ka ci boppam waxtu moo xamul fu muy teg tànkam, rax ci dolli dañu jaawale dëgg laa lay wax nii interpellation ak accusation ginnaaw kàddu yi nga xam ne état bu Sénégal yëkkati na ko ne dàqul yóbbu mbiri ci kanamu autorité gaay ci Sénégal ginnaaw ay laaju Hadjibou Soumaré. Waa UNIS ne ak lu wax ji bëri bëri, nga yëg nga ñàkk yëg, audience Marine Le Pen ak njiitu réew mi Macky Sall des na leer de, des na leer de. Li waral gaay yi ne nag fa ñuy xaar dëgg état bu Sénégal mooy 8 milliards yi nga xam ne nee nañu Macky Sall da ko jox Marine Le Pen la ñu bëgg daal mu leer. Li leer ba leer, Boubacar Camara nee na ci L'info yéene kaay li am ci réew mi ci nguurub njiitu réew mi Macky Sall doy na waar de, ndaxte Boubacar Camara nee na ba Macky Sall nekk ci bopp réewum Sénégal ak tey ji nañuy salfaañe ak yelleef doomu aadama yi, kenn mësu ko def ci bopp réew mi, déedéet. Moom Boubacar Camara yamu ca, ndaxte nee na 2012 dispositif électoral bi taxoon Macky Sall gagné ci bopp réewum Sénégal, tey ji loolee lépp la rajaxe. Te li xew ci réew mi, am ci réew mi ginnaaw scandale yi jaabaajonga ci réewum Sénégal, Boubacar Camara ni li mooy firndeel ni la patrie avant le parti daal ay coow la, ndax loolu ay waxi naxa sax ndax la, ndax tegul fenn laa lay wax nii. Ginnaaw li ñuy gis ci réew mi ak farandoo Macky Sall yi nekk ci bopp réewum Sénégal, Boubacar Camara ci laas ni nañu laaga ba banku tëdd ci naaj wi, ndax bu nu jox njiitu réew mi Macky Sall caabi présidence bi, ndax ñetteelu mandat daal du fi amee. GP yéene kaay ne ginnaaw kàddu yi nga xam ne jigéenu Parti démocratique sénégalais yëkkati nañ ko teg ko ci kaw premier ministre bu Sénégal bu woon Aminata Touré, ay farandoo Aminata Touré nag tey yi ñoo xëy du tontu tontu gu saf laa lay wax ni, ndax farandoo Aminata Touré may ñu dara waa PDS kay. Les Échos ni ginnaaw jàkkaarloo Reug Reug ak Sa Thiès, ñaari mbër yi dagg nañ leen ku nekk ci ñoom, ndax Reug Reug dagg nañ ko 780 000, Sa Thiès dagg nañ ko 1 120 000. Yëgle kaay bi tey ji nag waa CNG amal nañu beneen ndaje, te nag ay daan boo sakin dina loolu ci kaw Sa Thiès ak Reug Reug. Nem bu dee ñaari mbër yi tey ji ku ne si ñoom nee nga yaa am ndam sa kaw morom ginnaaw seen jàkkaarloo dimanche bi ñu weesu si arène nationale bu Sénégal. Libération moom ma nga ca musiba ga amoon ca Ndar Géej, dinu nettali mbir mi naka lay demee dëgg laa lay wax nii. Yëgle kaay bi jox kaddu gi F Diop mi ñu ne moo rey Sek, ndaxte moom xale bu jigéen bi nee na waaye da ko doon provoqué, mu jël paako jam ko mu dee. Mais da ngay seet loolu rek.